Yëlbu, ñii naa leen sëlbu, mu ne ñii naa leen yóbbu ba nu àgg mboole nag rabbu. Ñooña nag moo tax ñu naan muridu laahi, ndax murid ñett la: muridu maal, muridu dunya ak muridu laahi.
Waaw, te du moom rek.
Muridu maal alal lay jaam.
Te du gis nga, du moom rek.
Xaaral ma ñëw.
Waaw.
Jëwrin ma baal ma foofu rek. Murid ñett la. Muridu maal mooy ki nga xam alal lay jaamu. Muridu dunya mooy ki nga xam ne bakkanam ak gis seen ma puukare caaxaan yu kenn xamul lay jaamu. Ñetteel ba nag la sëñ Bamba woote, moom landal muridullaahi minallaahi ilallaahi ay na muridullaahi fa la yoon wane. Te yoon woowu ngay dégg Seydi El Hadji Malick naan raa mawla faqat fa xayru din, nga dégg ku mel ni bàyyi naan fa kaw nu jumlati xaqiiqto way nii. Maanaam pour te dire li am solo te am solo, il va falloir ñu redéfinir rôle yi. Waaye surtout nag, pendant qu'il est encore temps, ñu waxante dëgg. Wax nga ko léegi, Ousmane Sonko a atteint ses limites en tant que premier ministre. Soit mu démissionné wala nga jëlee ko fa. Ki jàpp ne mën na ci yàq dara, Yàlla xam na ne mënu ci yàq dara, xanaa moom mu yàqu la ci. Te man bu ma sañoon kenn ci ñoom du yàqu la. Waaye da ngay interroger histoire, xam nit ki li la war ci moom. Doone ana lu war nit, ndax am na nit ñoo xam ne dañuy jàpp ne lu leen waaye defal dañ ko mérité. Waaye loolu taxul ñuy wax nite. Ab nite mooy nga xam bu la nit joxee ba jox la la ëpp, nga xam lim la jox muy lu ëpp. Et je pense, pour contexte, ne wax naa ko, waxati ko, Bassirou Diomaye la mu jox Ousmane Sonko dafa ëpp. Bu doon Ousmane Sonko mooy président, mu jox ma ko, c'est pas normal. Mu jox ko Bassirou Diomaye, c'est pas normal. Mu jox ko keneen, c'est pas normal. Waxatuma man nag ma nekk président, man miy wax, bu ma ko defoon, c'est pas normal. Donc bu ñu ñëwee ba redéfinir rôle yi, président na mat tout simplement toogaayam, maanaam assumer la plénitude de la fonction présidentielle. Premier ministre pendant 18, presque 20 mois, et ainsi de suite, 19, 20 mois, et plus ou moins, un peu moins de 20 ans. Ba léegi gis nañu ça ne marche pas, parce que c'est pas l'État en profondeur qui a des problèmes, mais surtout le gouvernement. Donc il faut remplacer tout simplement le gouvernement, et je l'ai dit tout à l'heure, parmi tant de Sénégalais, quelqu'un comme Abdourahmane Diouf, j'ai un doyen Mohamed Dia et d'autres gens yoo xam ne ñu ngi fi, des personnes ressources yoo xam ne mën nañ assumer loolu, ak d'autres Sénégalais qui sont un peu partout, ci biir réew, ci bitim réew. Cela nag warul affecter aucunement relation, strictement parlé, ki nga xam ne du point de vue humain, Sonko ak Diomaye. Dafa mel ni man rek, bu ma Diomaye jëloon tey xëy dàq ma, wala Ousmane jël ma comme conseil, mais bu xëyee dàq ma, qu'est-ce que ça a à faire avec la fonction? Liñ doon objectif yi ñu la fixé woon, tu te donnes les moyens pour les atteindre, ñu jàpp ne atteindre wuloo ko. En tout cas nit ñi nanguwuñu, te boo laajoon même les services qui font des statistiques, nañ la wax ne nit ñi d'accord ñu, ça ne marche pas. Et partout, te tàmbalee ci wax joo waxoon ci détail yu ne ba plus ou moins Sénégal, rawatina nga jóg barki démb ne surfacturation yu kenn xamul ci gouvernement, muy non seulement manque de solidarité, mais en plus muy jeter le discrédit sur tout simplement l'institution, ça veut dire le gouvernement en tant que tel. Quelqu'un comme ça, je pense, il a déjà démissionné. Il suffit juste de constater tout simplement cette démission.
Donc li may terminer rek mooy du moom rek, du Cheikh Bara rek.
Non.
Ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké.
Du moom laa doon bañ a tudd léegi.
Non, il faut que ñu tudd ko.
C'est terrible, non, c'est très bien nga tudd ko.
Parce que aussi
Non, ni
c'est-à-dire man wóor na ma ni man Man wóor na ma, wóor Yàlla ni li ma am ci Sëñ Touba, moom amu ko ci Sëñ Touba.
ëppale wu ma laa leen di def.
Parce que Sëñ Touba Sëñ Touba amul lu dul ay taalibe.
Xamoon naa foog nga tudd ko.
Ñëpp ay taalibeem lañu.
Te rafaale yoon wi.
Te li ñuy royee taalibe moom lañ fay seet mooy koo xam ni kuy dégg ndigal di bàyyi tere.
Ñooñu it waxewuñ si.
Voilà, non, donc waxewuñu loolu, waxu politique la. Moo tax non, dama bëgg wax rek ni xam nga dafa ni damay bañ a tudd turam.
Mais politique, c'est la gestion de la cité. Li ñuy doxale aar bi, li ñuy jàngale, li ñuy dox.
Xam nga
ku ca bàyyi ginnaaw teggin yi sëriñ bi jàngale.
Xam nga
ak worma ga, daanaka defatoo politique, li ngay def amul njariñ.
Waaw, justement loolu.
Xam nga problème bi mooy lan? Mooy ça montre à quel point ces gens sont dans le désarroi. Yow yéen a ngi nekk au pouvoir, ngay taxaw di saaga citoyens yi, ñi nga xam ne ànduñoo ak yéen, nga taxaw naan seen ndey liggéeyul.
Ñàkk worma.
Xam nga ñàkk xorma. Xam nga kii.
Waroon na rus sax di wax loolu, sëriñ bi di ko dégg.
Sëñ Touba wax na ñaar. Sëñ Touba nee na.
Et pourtant nga baal ma, dama lay dolli, et pourtant fii la kii wax képp ku wootalul Pastef kii kay.
Alku nga.
Da nga alku.
Waaw.
Ka wax loolu?
Mais Moustapha Diakhaté.
Ñu jàpp ko.
Waaw, c'est terrible.
Loolu la nga jàppee.
Ma
Mais kii li mu wax moo gën a grave.
Moo gën a grave.
C'est une responsabilité individuelle.
Voilà.
Xola.
Ça n'a rien à faire.
Mais laal ndeyu jàmbur de moom yabaate mënu ko weesu moom.
Loolu yabaate la, ñàkk teggin.
xam nga loolu Ñun duñu mel ni moom. Xam nga Sëñ Touba lu mu wax?
Terrible.
Nit, xam nga Sëñ Touba dafa Askanoo ci yoon, ci deretu shérif la askanoo, ci ndey ak ci baay.
Xas nit ñi quoi.
Mais dafa ni shérif ñaari na ku jàng sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana di nga ko xam, wala keneen ku mel ni sëñ Bassirou wala keneen. Shérif dañ koy xàmmee par la douceur de ses mœurs lañ koy xàmmee. Shérif am na kàddu yoo xam ne du génn ci làmmiñam mokk ci àddina. Mais moom su fekkee dafa nangoo mbàkke mbàkke yi am yëpp, mu jël ci ndaare, ci wax ju ñàkk teggin, ci wax ju tegginuwul.
Balaa nga jël daal da ngay bokk ci classement bi.
Voilà, exactement.
Classement bi
Mais c'est tant pis pour lui, c'est tant pis pour lui. L'histoire retiendra de lui un homme excessif.
Rafa la ko yor.
Ah, boo xam ne day taxaw di saaga ay nit. Yow, ay ñu nga xam ne mat nañ la bàyyi.
Ñoo xam ne mat nañ la maam, ñoo xam ne ay sa moroom lañu, ñoo xam ne sa ay jarbaat lañu.
Mais
Nekk ak bokk ak ñoom réew mi, nga bokk ak ñoom réew mi.
Coro la.
Cheikh Bara, man maa ngi wax Cheikh Thioro Mbacké laay wax. Mu ñëw toog janoog Sénégalais Di wax, di wax, di jël kaddu yu mel noonu di ko teg ci doomu aadama yi, di wax naan ñi seen ndey liggéeyul nangam ak nangam.
rek, Cheikh Thioro.
Mais vraiment, ça c'est le comble du manque de respect bu nit mën a am envers ses concitoyens.
Ñàkk teggin la. teggin Surtout nga dem nag ba jege dëkk ba.
Mais comme Ñun amuñu droit am ku ñu faral. Moom mu am droit am ku mu faral. Ah, koo xam ne deful dara ci réew mi.
C'est dommage.
Waxantuma la ak nag ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te liggéey fi liñ fi liggéey yépp, te teewul nit ñi dem seen coobare bopp jële ñu fi teg fi ñeneen. Mu taxaw di ñu wax naan nangam ak nangam ak di xas nit ñi ci seen ay waajur wala yu demee noonu. Vraiment, c'est pas
Suñu jëlee suñu su Yàlla defee ñu jël ay nit yoo xamante ne
Loolu foo fekk borom foo fekk borom dafa am lu mu manqué te kenn du ko nettali ndax réew mi ñu
boo jëlee ay nit yoo xamante ne maam ci histoire.
Man genre mel noonu bu taxawee ak yow, xam nga yooyu bu koy wax xëy na du ci coin la koy waxee.
Non, du ko wax face à face.
Mais man ku mel na moom bu taxawee wax ma ko, ma duma ko.
Déet waay.
Amul sax werante.
Acca,
Bu koy taxaw di ko wax ak man, ma duma ko wala ma boole ko duma. Amul sax werante.
Acca Diaw, ñëwal.
Parce que tamit nit du ma accepter nit di ma saaga. Pourquoi may accepter nit di ma saaga?
Loolu wax dëgg Yàlla.
Li ci métti au delà de wax ji sax fi mu jógee moo gën a métti.
au-delà de politique moom, Au-delà d'analyse Voilà.
Yaradiku mënul weesu.
Mais da ngay rus sax man
Yaradiku mënul weesu.
Ouais, c'est ça,
Nga ñëw taxaw ci biir penc bi, taxaw di génn yenn langage génn ci
Waaye nag dëgg Yàlla ko
Mën ta weesu indiscipline, wax dëgg Yàlla, parce que nag toog jaaxal ak Sénégal yëpp ne na par exemple ku bëggul Ousmane Sonko sa ndey liggéey, loolu moom yabaate mënu ko weesu.
Indiscipliné.
Bu doon da nga am kayit sax comme waa ji
Parce que loolu en temps normal vraiment loolu, parce que en fait boo seetloo am aussi c'est des personnes yoo xamante ne de toute leur existence mënuñoo xalaat par exemple nekk ay vice président assemblée, mais malheureusement ci Yàlla may na leen chance boobu noonu.
C'est que xam nga
Mais ko c'est des gens qui ne comprennent
ñu compter.
Fi ñu lay askane moo gën leneen lu dul moom.
Waaw, et ce qui est dommage moo tax xam nga boo gisee souvent nit nag Yàlla su la joxee loo xamante ne yow sax xamoo ko, xamoo da nga ci war a taxawee. Moo tax da nga ci li nga ci lii la nga ciy def mooy lu amul sens, nekk ci ay débat yoo xamante ne lu amul benn njëriñ. Parce que aussi c'est des gens xamante ne ñoom wóor na leen ni ñoom kese kese ak seen bopp duñu dem fenn. Wax ci Ousmane Sonko di ko faral faral yu metti, Ousmane Sonko tànn ko moo tax ñu fal ko, moom kese kese boppam kan moo koy fal?
Non, yow li
Moo tax ñu dem dañuy dem ba jaamu nit.
Ba pare boole ci Loolu moo indi seen jooy yi fële. Loolu moo ko indi
C'est ça.
Mais ne Yàlla yem ci ñoom, Yàlla yem ci ñoom te bu mu laal réew mi, bu mu laal kilifa.
parce que xam nga boo demee ci dëkku dëkku jàmbur boo xam ne sa Ah, borom ba muy dem jël def la muy def, amul sax ku nekk ci ginnaawam naan amin.
Benn daam nee na
Mu ñaan fa ñaan ngam fa ñaan def fa lam fa def, nga ñëw xorma fa nekkoon yépp nga teg, nga muri ko, dindi ko, def fa di manifester, def fa lu nekk. Bés boobu ñu toogee di jooy mënutoon a ñàkk.
Te fekk seen malaanu sutura lañ sumi. Ndax sëñ bi moom la mu def.
Mais oui. Voilà.
La mu bëgg lu Yàlla gërëm la. Ak ñi nga xam ne Yàlla gërëm na leen, on pense tout. Ku bëggul ca ngërëm la, ngërëm li du sëñ Bamba da ko yor, ku ñëw ñu jox la, demul noonu. Alalu Yàlla la, day jaayante. Moo tax man ne la yoon wi seerafal la. Ku ñëw nga dégg muy wuyoo nu mu mën di wuyoo. Mbàkkeek bàkk bukkee yam. Dégg nga wax ji? La tax ñu cee jëriñoo mooy xam baatin bi sunu borom def ci sëriñ bi, nga doxe teggin ya lamboo ca ngir nga mën caa jot. Yaa ngi dégg? Ndax bu doon sant ak sant rek, déedéet, Mbàkke du sax sant. Ña gore woon ca boo demee tey asaabul kaafi, ña gore woon féetale seen bopp sunu borom ba ngay dégg ñu naan almakkiyu, ñu jóge ca loolu mooy andi yu mel nii, ndax nit ñi gàddaay cërale la seen bopp sunu borom, ndax ku ci ne ku ne xam nga cosaanu réew bi ak ku ci ne. C'est pas pour rien bu ma toogoon nag moom ma sañ koo tooñ, ndax loolu diggante tukulóor ak séeréer la, c'est aussi simple que ça. Mais maanaam man li ma bëgg mooy boo bokkee ci mbërëb yaa war a wax bu mu la tax a wax loo xamut. Bu ñu wootee ne politique la ñu wax, loo ci xam, xamoo ca lu bare parce que gestu woo ko. Même dans le cadre de diine ba nga jàng dafa am jurisprudence. Tey ñi dàq a jàng, ñi bind histoire, les plus grands philosophes, ñooña diine lañ jàng, dañ ko xam, comprendre li mu doon. Mais bu fekkee yow ba nga waree jàng jànguloo, ndax bu dee da nga jàng te boo yegsee ci tari mënuloo tari, ci boobaa day mel ni mbaam mu sëf téere. Ñaar bu loola rombee, Sëñ Tuubaa nee na xam-xam kese amul njariñ. Xam-xam dëgg day ànd ak leer. Bu àndee ak teggin nag, Yàlla da koy nangu. Bu ku la fi nangul te du Yàlla, na nga xam ne loo ko jox da koy jox Yàlla, Yàlla tànn ca la ko neex, waaye doo loo ko jox rek mu ne la lii baax na. Déedéet, demul noonu. Sëriñ bi Yàlla moo nu booleeg moom muy Xaadimal Muxtaar. Dafay jomblu sax tey ay nit ñoo waroon di wane ñàkk teggin.
En plus
di ko woote feneen. Mais nga dem ba foo xam ne ku ko tudd Xel dem ñu ne la nangam, nga toog fa, yow nga waroon a toogee foofu di waxtaane.
Mais da ngay rus.
Ndax li sëñ bi bind bu ma yemoon ci loolu rek, ndax damay bañ bu askanatuma la génne naa ko fa. Mais maanaam bu ñu lay tudd di tudd diw, da ngay fexe njàmbaar jamu def. Bu dul dara sëñ bi bu kam bu doon damay woote ne moom moo ci ëppale. Man sama maama séddee sëñ Bamba, loolu rek doy na muy sëñ Bamba.
Léegi yow.
Waaye tey bu doon da nga woote 7 tonnes 500 jar na waxtaan. Te loo ci gis lu ne rek sunu borom gërëm na ko. Yow amoo len ku ñëwoon waaxu Basiru, mais bu ñëwoon waaxu ba yegsi, bu ñëw sa siyaare woo ko ne ko ah sunu borom la bëggee.
Yërmande ji na jaar nii, ah, njaboot ji de nii, bu lekk mukk bàyyi njaboot ji, bul def lii, bul def lii, defal lii, ndax lii la Yàlla gërëm. Sëñ bi de lii la woote, te li mu woote bu sañoon adduna yëpp la koy woote, ndax la mu woote si maamul war a asila de la fi yeddi. Mais boo ñëwee nga toog ci mbooloo di wax wax joo xam ne day tax ñu xeeb la, xeeb sax ku ànd ak yow. Te daa wax wax ju gën a yéeme lii wax moo gën a tuuti, ndax ku tudd ndeyu jàmbur rek nangu nga d'abord ne am na ndey. Mais ponkal mu jëm bu sol sabadoor ñëw taxaw di tekkale boppam loo xam ne góor Yàlla jomb na, ndax ku fa bokk foofa sawar nga jëm, nga taxaw di ko tuddee sa bopp ngir benn waaye naan sëy naa. Auzu billahi mina sheytaani rajim, la xawla wala quwwata illa billah.
Doyen, merci, am na solo. Par rapport ak ba tey mbiru Diomaye président bi, gis nañ loolu andi na conséquence. Conséquence bi nag si sa page Facebook officielle, gannaaw attaque ya, campagne de désabonnement, ñu mën si tirer taux bu bëree bëri désabonné.
Désabonné fan?
Si compte officiel bu Diomaye président.
Diomaye.
Diomaye mooy compte am officiel bi, mu ne mënees na wax ne lu ëpp 30 000. Te ñooñu désabonné xëy na ñàkkul ay robot, ñàkkul ay faux compte, waaye ay nit.